Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, xalifa général des Mourides, Sëriñ Mame Balla Mbàkke, xalifa Sëriñ Mbàkke Kajoor, Sëriñ Sidi Omar Mbàkke, xalifa Sëriñ Mouhamadan Mbàkke Gelawngal ak mboolem ay rakkam ñooy am mbégte di leen fàttali ñaan gi nu baaxoo defal seen sëriñ, seen waajur, waaye seen soppe ba, Sëriñ Mouhamadan Mbàkke Gelawngal ak i rakkam, Sëriñ Ibrahima Mbàkke, soxna Aminta Mbàkke Gelawngal ci kilifteefuk Sëriñ Moustapha Diagne ak soxna Mbène Mbàkke Gelawngal ci kilifteefuk Sëriñ Jiili Abdou Latif. Nu war koo amal 16 ci weeru diggu tabaski, dëppoo ak 25 mai 2024 ca Touba Daarul Minan, kër Sëriñ Mouhamadan Mbàkke Gelawngal. Ñu ciy woo bokki jullit yi ak bokki taalube yi yépp, rawatina seen mbokki bopp yi ñu bokkal Sëriñ Ibrahima Mbàkke Kajoor, waaye bokk yi ñu bokkal Sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy. Bis bi nag danañu xëyee jàng alxuraan, xasida, zikar ak salaatu ala nabi, boole ko ak dalal gan ñi. Gannaaw tàkkusaan nag des na fa amal cérémonie waxtaan ci ak bokk, ànd ko ak yi boroom xam-xam. Ginnaaw loolu sëriñ bi def ñaan, ñu yëkkati jotaay bi ba déwén incha allah. Di ñaan képp ku fa teew Yàlla faj say aajo ci barkeb Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.